الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba. Est-ce que Serigne Touba, cey Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare, di leen balu àq, di ñaan Yàlla boole nu jéggal, di ko sant ci boole gi nu booleeg Serigne Touba, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Yàlla tawfiixal ko, yokk aw fanam, may ko wér, eggaleel koy mébétam, mu ànd ko moom te day ci gërëm sëriñ. Nu dikkaat tey jii ci altine ji, ni ñu ko baaxoo def ak yéen ajjuma ji nu weesu ba léegi. Tey di ñeenteelu jotaay bi ci Saxum Touba seetu murid yi, ñeenteelu jotaay bi ci li jëm ci waajal màggal gi, tudde ko yóbbalu màggal gi. Nga xam ni koo xam ne ñett yi raw na la, boo delloo ci YouTube bi, boo demee ci Saxum Touba l'officiel, di nga ko mën a gis. Am na bokk yu bari it loolu ma junj ko fi, joo xam ni léeg-léeg danañ la woo wala ñu dajeek yow ci barab di laajte ñu nun ci télévision ba léegi lañ gëj a xam ci Saxum Touba dara. Man leen nag ba mu bañ ko taxawalee ci télévision bi ba léegi, weer lañ ca teg, 2 at yëpp wala 3 at yëpp, ubbil nañ ko chaîne boppam ci YouTube bi, muy Saxum Touba seetu murid yi. Boobu ba léegi li fi jàll xanaa mat na 2000 vidéo. Ci lañ daan nekk naka jekk ci liggéey bi ñu liggéeyal sëriñ bi, ci pàcc bi nga xam ne moo jëm ci communication, pàcc bi jëm ci loolu, ndax sàq meeg journal bi La Voix de Touba ak Touba Magazine ak sàq mi, loolu yépp buñ ko doon génn ci liggéey bi, bu liggéey bi dee 100, 40 rek la ci doon, ndax dañoo nekk ci leneen lu bokkut ak loolu ci waar wi, di ci liggéeyal sëriñ bi, di ñaan daje ci ngërëmam ak képp koo xam ne yéene na ko ànd ak nun, nu ànd ko te daje ci ngërëmu sëriñ bi, mu doon njëriñu taalib yépp ak jullit yépp. Kon tey waxoon nañ leen démb ni leen ponk bi nu bëgg a waxtaane mooy war may Tuuba. Dañ cee wax a wax a wax ba, waaye li tax bii nu di ko indi ci waajal màggal, mu tolloog bi Cheikh Mouhamadul Mountakha joxe ndigal xalif général de Baye Fall, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, ñu jël dëkk bi saytu ko ci wàllu kaaraange ak wàllu wormaal lépp loo xam ni day lu ñu war a wormaal ci dëkk bi. Te loolu xam ngeen ni jaar na ci loxo yu baree bari, yàgg nañ ko wax itam ci ñi nga xam nag wax dëgg Yàlla yéeg nañu topp lu jiitu ren ay at ci ginnaaw, at mu nekk wax ko doon mébét loolu mu dugg ci loxol waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu moom ku nu yàgg a topp dégg nga ko bu yàgg ay yoon yoon ba loolu am. Mu mel ni nag bu fekkoon ne nun murit yëpp de wax dëgg Yàlla noo ngi jaayante ak di jéem a sàmm suñu ngor ak di jéem a wane suñu mbëggeel sëriñ bi te jéem ko dëggal, te mboñ doon waxi kese rek ak folklore, waruñu woon a dénk dëkk bi kenn. Su fekkee ni li ñuy wax dëgg la ci noonu, ma tàmbalee sama bopp ak keneen ku mën a doon nag, ku sa xel dem rek, waruñu woon a dem bay egg ci dénk dëkk bi ñu di ko dénk kenn.
Loolu mooy lan? Mooy ñi ñu ko dénk muy waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, nun ñëpp ak ñoom danoo bokk yaakaar Serigne Touba. Man de dinaa jaaxle lool ab Baye Fall ñëw ci sa ngay góor wala ngay jigéen, di mag di ndaw, ñu fekk la nga yor nga nekk ci loo xam ni wala nga mel melokaan boo xam ni ñooñu dañuy ñëw di la ci génne ndax dëppoowul ak dëkk bi. Xanaa loolu de gàcce waru ko mag, ndax ñoom ñi ñëw di la ko tere waruñu la ci waroon fekk, ndax buñ taxawee di la ko tere yow xoolal ñoom loo doon ci Sëñ Tuubaa ak ñoom lu ñu doon ci Sëñ Tuubaa. Gàcce de foofu la mën a yem. Xanaa sa bokku taalibe murit ñëw taxaw naan la bàyyi lii, solol nii, bul wotu lii, bul jaay lii, bul def lii, sëñ bi day tere lii, mais ki la koy wax yéen a bokk yaakaar Sëñ Tuubaa. Loolu rek gàcce foofu la tàmbalee. Kon jort naa ni képp ku dis gor di nit ku baax te bëgg Sëriñ Tuubaa te muy dëgg te wax rek taxul, yaakaar naa ni bala ñu egsi ci yow di nga góorgóorlu rus sëriñ bi. Fan yi yëpp ci ginnaaw la ñuy dégg ñuy diaboliser ak di wax di jëmale ci bokk yi nga xam ne ñooy bokki Baay Faal yi bañ tàmbalee liggéey beeg yee lu léegi. Waaye foofu li ma fi bëgg a leer rek tuuti mooy ñiy wax ñan lañ, ñiy wax ñan lañ ak nan ñi ngi bëgg a ëppal ak liñ def jaadu ay ñooñu ñan lañ ak ñaata lañ. Yoonu murit ñaata million ci nekk, ñi koy wax ñan lañu ak ñaata lañu ci limu yoonu murit. Boo leen seetee matuñu 100 personnes te murit yi mat nañu 8 millions. Ñi wax loolu yépp matuñu 100 personnes. Ah, ñi toog nag dégguñu leen, xëy na ñu ko toog di wax. Waaye li ma bëgg wax mooy daa maa yuri bu ko ilaa maa laa yuri bu ko, li ngay sikki sàkka bàyyi ko te dem ci li nga sikki sàkkawul. Ashubuhaat muy yu lëndëm yi bàyyi ko fi. Waaw, ndax ñoom ñooñu ñuy wax ni dañoo ëppal wala def nañ diw nangam, romb nañ ay nit biñ daataan ñëw ci diw moomu wala biñ daataan dajeek diw, romb nañ ay nit. Nit ñooñu ñu romb lu tax jotewu ñoom dara? Nit ñi ñu romb lu tax jotewu ñoom dara? Romb nañ junni nit ñëw ba ci benn nit ñu taxaw di wax ak moom ci ni ko lii nga war a def waroo koo def. Kon ñi ñu romb ñoom lu tax ñu romb leen? Mooy dañoo am ngor ak jom, am ak dogu ak engagement rus Sëñ Tuubaa. Du ca col ga, du ca nañu wotoo, du ca lenn, du ca cheveux, du ca lenn. Waaw, dañ déglu leen baax li may wax. Maanaam ñoom ndax ñi ñu jotee lagul ñëpp, ndax ñaari nit ñu tudd wala ñetti nit, kenn ki góor kenn ki jigéen, ndax gisagul ngeen ñu ni bañ tàmbalee léegi 100 nit wala 200 nit lañ def nii wala lañ def lii wala lañ toroxal. Dem ngeen sax ba kilifa gi di yëkkati kàddoom, xalif général de Baye Fall, ngir di waxaat ngir worma ji ak ni ñuy teeroo gan ñi. Waa gan sax am na ci loo xam mën nga ko comprendre te bëreegul, waaye ki dëkk nag moom, ki dëkk ci dëkk bi, nooy mën a sàggane ba tax ñu lay fekk ci loo xam ni sëriñ bi dañuy warut a am, nooy mën a sàggane loolu? Wax dëgg Yàlla du exagéré, du taral, du dara, mais dama ni bu fekkoon ni ñun ñëpp kenn ku ne au moins 70% yaa ngi jéem a sàmmonteeg sa cofeel gi nga bëgg Sëriñ Tuubaa di ko dund au jour le jour, dénkaane bi sax mën naa bañ a am, kon kenn du dëkk dénk dëkk bi kenn. Mais ñun ñëpp xam nañ li ñuy wax. Kenn ku ne boo génnee ci dëkk bi di nga gis léeg-léeg loo xam ni dalay leer ni lii ki koy def ñimewu la jaar Daaru Minam bu dëkk Sëñ Muntaxa, ñimewu la jege jumaa ji itam. Waaw, loo ñimewu la def nag ci wetu jumaa ji, ñimewu ko def ci kanam Sëñ Muntaxa wala ci geneen kanam kilifa, noo koy defee ci biir Tuubaa nag fu la neex? Boo waxee ñu ni non non dañoo exagéré lii, déedéet sëñ bi nan delloo mbir mi fa mu nekkoon démb ca mag ña nañ doon ànd ak Sëñ Tuubaa. Lii sëñ bi tere lépp ak ñi koy saytu ñëpp, kenn ku ci nekk ki ñu koy tere lu mu tuuti tuuti, même woteef ga la wala lu mu mën a doon, ñime woo koo def ci kanam Cheikhul Khadim. Dama sori sax, waaye bu fi Cheikh Abdoul Ahad nekkoon, sëñ Saliou wala ñime woo ko def ci seen kanam. Wala loo ñime woo def nag ci kanam Sëriñ Tuubaa, wax dëgg Yàlla Boo nee maa ngi koy def te buñ la ko teree nga indi ci problème, kon li ngay wax du dëgg ci yow. Sëñ bi, nan nekk ay nit ñoo xam dañuy nangu dëgg te wax ko. Fii du mbirum taral, du fanatisme, du dara. Dëkk bi moo am lu mu laaj. Sëriñ bi wax na ko. Waay waay waay, boo des gor kay, buñ la ci fekk jàmm ni ñooy. Waaye nga naan lii de moom garawul, sëñ bi boolewu ci lii, sëñ bi lii la ci boole. Lu tax nga naan lii garawul? Lu tax nga naan lii moom garawul, lii bokku ci wala lii garawul? Loolu rek di garawul nag moom. Loolu nga naan garawul di ñemewoo ko def ci kanam Sëriñ Tuubaa, ñemewoo ko, xalaatoo ko. Kon nag nan waxante dëgg rek nag. Ñii ñu dénk li ñu leen dénk, mosuñu leen dénk dara mukk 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 te eggalewuñ ko. Dans l'histoire du mouridisme amul lenn lu ñu mës a jox waa kër maam Cheikh Ibra Fall te eggalewuñ ko fañ ko bëgg eggale. Kon ku yaakaar ni xëy na wax ji dana tax wala ñenn ñi nga xam ni dañu nekk ci réseaux sociaux yi bëgg a feeñ, maanaam bëgg a wax tax ñuy wax li ñuy wax, du tee ñii seen mission dañ ko accomplir. Te it du ñu ay jaahil, du ñu ay dof. Yaakaar naa ku jaxasoo waa kër maam Cheikh Ibra Fall, jort naa ne di nga xam, bu fekkee jaxasoo nga ñu la wax de, waxuma mbirum, mais niveau intellectuel bi nekk ci biir waa kër maam Cheikh Ibra Fall nekkul ci benn kuréel. Niveau bi, waxuma la docteur yaak magistrat yaak xel maag yooyu yëpp, mais xel mi rek, xel mi rek, doxalinu xel mi rek. Li ci am nag mooy am na loo xam moom mën nañ koo nangu ci lenn li, mooy su fekkee ne am na infiltration wala benn benn yoo xam ne ñoom ca sancaan yi wala beneen barab dañ faa nekk, nga xam ne kenn contrôlé wu leen, ñu ne Baay Faal la ñooy wala ci lañ bokkee, loolu lu yomb xam la. Ñii am nañ yére yu ñuy sol, ku ne xam na ni mu mel, couleur bi, am nañ carte, carte bi leer na nañ. Kon kay kuñ taxaw ci sa kanam mbooloo, benn nit mënut a man mbooloo, na ko ñit wër ni ko nun noo ngi taxaw da ngeen tey traité, ana sa carte? Mbubb mi ngay jëkk a xool ndax sol na gilet mbubb mi, mbubb mi mu det. Bu ko solul nga ne ko yow solo mbubb mi, wala boo ko solee ba noppi ana sa carte? Bu diit diit rek ni mu leen naroon def ngeen def ko ko, jàpp ko ndànk, dugal ci oto, yóbbu ci waa kër Cheikh Mouhamed Fall, ni leen kii ndax ci yéen la bokkam de. Loolu day daal di leer. Buñ ko tàmbalee léegi ñu def loolu bàyyi ko, ku ñëwati seen kanam nga xam ne da cee bëgg a def loo xam ne jaaduwul, jàpp leen ko yéen ña fa nekk, dugal ci taxi yóbbu ba ca waa kër Maam Cheikh Ibra Fall, ni leen kii kat ndax ci yéen la bokk, ñu ni déedéet, ñu ne kon boog mi ngi nii. Boobaa kooku des na seet ay mbiram. Ni Baay Faal yi doon seete mbirum ñeneen ñi, noonu la ñuy seete mbiram moom moomee. Waaw, lijjanti ko. Kon sëñ bi, nu bañ cee guddal rik waay, comportement bi ñu war a am ci dëkk bi, muy màggal ak lu dul màggal. Normalement képp koo xam ni sax da ngaa nekk ci dëkk bi rek, di taalu bi rek, soo gisee sax sa mbokkum taalu bi moo xam ne sax yor na comportement bu sax balaa Baay Faal yi ñëw, war nga ko jéem a laaye biir. Amaa nag léegi ni jamono demee léegi ñu naan démocratie ak liberté ak nangam yooyu yëpp, da ngay gis gone gu tuuti wala keneen muy jéem a féttéerlu ci liñ koy tere. Waaye sëñ bi nag dañ waxante dëgg rek, ay mag jëm bàyyi seen lépp nekk ci ndigal, nga taxaw di jéem a dàgg santeeg ñoom wala ñu leen non non, lii defuma lii wala defuma lii. Loolu sëñ bi lu la ci fekk yaa ko def sa bopp, noonu waxante dëgg rek. Waaye sëñ bi, yow kat li nga def dañ koy tere. Ah kon de man damaa juum, maa ngi jéggul de, dootu leen ko gis de, lii de maa ngi jégglu, maa ngi koy tuubal sëriñ bi, lii de jégglu naa ko, jégglu naa ko Sëriñ Tuubaa. Waaye sëñ bi jàmm ni ñool, bu dee lu ñuy tekki ñu tekki ko, bu dee leen ñu jël ko. Waaye nag bu fekkee def non man li ma def lan la, lu tax ma di ko tekki, lu ci sama yoon atuna, est-ce que sëñ bi yéen ni ngeen def? Mais sëñ bi lu fa xew yaa ko def. Tey day xew ba noppi rek, lay xew day xew ba noppi rek, ñu toog ci wax. Ñaata nit ñoo defagul réclamation? Ñaata nit ñoo defagul réclamation war ni Baye Fall yi li ñuy def c'est pas normal? Matul ñett. Ñaata nit dëkk Tuuba? Mat nañ 1 million. Kon ñenn ñi nga xam ne ñooy def loolu xam nañ ni teguñu ko ci yoon. Kon loolu mooy la ñuy wax ci biir màggal gi nu jëm. Rikk waaye kuy ñëw ak ku fi nekk, rawatina ku dëkk dëkk bi moom kenn waxaale wu nañ wormaal dëkk bi ci li nga xam ne moom la jëruma di ko lim, ñëpp xam nañ ko, ay at ngi ñu di ko wax, ku ne xam na li fi jaadu ak li fi jaaduwul. Mbub mi fi war a sol ak Na nga war a muuri saw yaram ak wërta see rek duñ war a xar ak loolu yëpp ba tey des na ca. Am na ñoo xam naan déedéet, mais sëñ bi buñ dee tere dara kay, njabootu sëriñ bi, yaa xam Mbàkke la, yaa xam Buso la, yaa xam Jaxate, yaa xam Ñang, yaa xam Loola, yaa xam Silla la, yaa xam Njaay la, yaa xam ku mën a doon, ku mën a doon rek. Mais buñ nee njabootu sëriñ bi, yow boo ci bokkee ak noo ci bokkee, yaa war a am gàcce ci ñu lay fekk ci biir dëkk bi, wala ngay war a nit sëñ bi laa bokk bu tax na sañ naa lii. Amu ci droit, sëñ bi tegoo ko fenn, boobu bokkatoo ci. Sëñ bi nee na ku nekk la nga baaxle laa bokkul ak yow, ku nekk la ma bokk ak yow mooy la nga baaxle. Kon nag ça ne veut pas dire que man dama cee doon nangam ci nangam rek tax na man waruñu maa tudd wala waruñu maa laal wala dañu maa war a bàyyi. Loolu gàcce mënu ko weesu. Yow nga war a fa bokk ci ñiy dimbali ñooña ngir loolu bañ a am, nga bëgg a jël tur woowu mbubboo ko wala mbubb moom mbubboo ko ba tax nga ne kenn waru ma wax dara. Foo koy teg? Tegu ko fenn, fenn ko du teg. Waaw, te gàcce it nga ci mujj rek, ndax Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom ngay bubboo moom wala ci nga bokk moom ak noo ci bokkee na laa wax, moo la gën a jéppi boobaa, moo la gën a jéppi. Waaw, muy góor muy jigéen. Kon nag sëñ bi nan góorgóorlu, kilifa yaa ngi fi kenn ku nekk. Bu dee nag li ma doon wax ci wàllu dëkk bi dinaa ci dikk ci biir màggal gi moom, waa dëkk bi ni ñu war a tatagale gan ñi ci laayanti biir. Waaye lu jiitu loolu, suba loolu la ñuy wax ak lu jëm ci setu dëkk bi ak kër yi, ni ñu war a dunde màggal gi ak ni ñu war a waajale màggal gi, muy dëkk bi ci boobu nag ñi fi dëkk ñëpp. Waaw, ak lu jëm ci setal dëkk bi. Te ba tey mi ngi dellu ci loxol Baay Faal yi. Buñ nee Baay Faal yi nag, ñëpp Baay Faal lañ. Baay Faal mooy ko bëgg lu baax rek si mu jeex tàkk. Waaw, la ma daan wax rek ci maam Cheikh Fall, bu dee droit d'auteur, liñ fi def lépp maam Cheikh Fall ko jëkk a def. Waaw, yendoo liggéey, fanaane root, joxe addiya, sukk raam, jë su jot lépp. Waaw, yooyu yëpp. Kon nag kenn ku def Baay Faal, ñëpp Baay Faal lañ, ak koo mën a doon rek Baay Faal ñëpp. Waaw, boo ko bëggul doon nag, boo bàyyee yooyu rek, boo bàyyee yi nga xam mooy cosaan yoonu murid, nga xam moom mënu cee ñàkk, boo ko nekkul moom mënu sul ko tudde daanaka. Waaw, ndax yooyu da cee bokk ci aada yi, dañ fekk ko fi bàyyi ko fi mu nekk ci di aada yoo xam ne yuñ tànn la, bokk ci symbole yoonu murid. Doo man da ngay bàyyi joxe addiya, doo ngay bàyyi nuyu sa sëriñ su jotal ko, doo da ngay bàyyi jëfe ndigal, dooma ni dooma ni dooma ni dooma ni. Loolu la. Kon jeex na. Li am solo daal mooy Yàlla noonu Yàlla boole dimbali. Lii ñuy wax lépp du tàng du dara, maanaam dañoo yéene suñu bopp, yéene ñëpp rek, loolu lañ ci jublu. Bëggoon tey lépp ni bay sëriñ bi bëgg ci ñun ñëpp, nu am ngërëmu sëriñ bi. Lii rek la, du leneen. Waaye nag nan wax te dëgg, dëkk bii suñ joxee Baay Faal yi ndigal, kenn ku ne da ngaa war a sàmmonte ak ndigal la. Waaw, sàmmonte ak ndigal la ci war ma yëpp nag. Ngeen jéggal nu tey rek ba suba ak jàmm, incha Allah rabbi dinañ dikk ci poñ bi ci topp. Wasalaamu ala man ittaba al huda.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.